Salaamaaleykum suñu mbokk internet Diassigui TV, comme niñ ko gisee, ñu ngi nii jàkkaarloo kilifa gi, kii di Ndiogou Afia. Ma lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Sëñ bi, ñu yi gis ne bi mooy deuxième année ngay ñëw ci programme bi.
Waaw, jaajëf. Dèjà da nga ne ñu ngi jàkkaarloo ak kilifa, man duma kilifa. Baatu kilifa ñu ngi ko jëlee ci comme alif ku jub. Léegi àdduna moo dox rek, ñu ne ku nekk kilifa, te man xam naa ne jubuma. Kon nel Ndiogou Afia rek. Maa ngi lay fay di la jaajëfal. Waaw, bii mooy deuxième édition bi, dëgg la. Ñu ñëw fekk si sunu soppe, sunu partenaire sax laay wax. Partenaire mooy ki ngay àndandool, ngeen séq liggéey. Waaw, muy Yaxya. Ndax ñun ci li ñu nekk muy sikar si sunu ay soppe, ñun ak ñoom du affaire soppe, kii partenaire la. Te ñoom sax ñoo yor 90%, ñun ñu yor 10%, ndax ñoom mën nañ dem sans man, mais man mënuma dem sans ñoom. Kon dama fekk si kenn ci sama ay trésor. Waaw, ndax ñoom sama ay trésor lañ, waaw.
Nga fekk ci kenn ci say trésor, ñu gis ni pour ñu déplacer la problème la. Seen diggante ñaar nu mu demee?
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Man moom ku may déplacer rek may fay xaalis bari. Waaw, loolu maam Oumy Fall, caatu maam Cheikh Ibrahima Fall, moo ko waxoon. Moo yëkkati alal jox ma, ma ne ko man maa la war a jox. Mu ne déet, jëlal ba ma téye. Mu ne bés ni ki tey ku lay sikarlooti na la jox alal gu bari. Te kooku Cheikh Ibrahima Fall mooy baayam, yàlla na Yàlla yokki leeram. Ñooñu lu ñu wax rek, waaw, bu ne woon Ndiogou chaque jour del dox di dugg ci teen sax, guddeeg bëccëg dañuy wër ay teen rek di ci dugg, waaw.
Gis ne Ndiogou Afia saa yu génnee, gars yi xam ne Ndiogou génn.
Waaw, Yàlla mooy dogal loolu. Am na ñoo xam ne ñoo ma gën a jàng, am ñoo xam ne ñoo ma ëpp doole, am ñoo xam ne ñoo ma gën a rafet, am ñoo xam ne ñoo ma ëpp xaalis et tout. Yàlla mooy def loolu rek. Xëy na sax day gis ku suufe rek mu wane ci kéemaanam vraiment. Beneen bi it, Sëñ Touba moo mel noonu. Soo ko bëggee te Yàlla tax, gisoo ci sa bopp, mu wane la ba ñëpp gis la. Sëñ Touba moo mel noonu. Waaw, nañ sant, dañuy sant Sëñ Touba rek, sant Sëñ Touba, waaw.
Suñu question yi daanaka du bëri parce que temps bi moo bëriwul. Léegi lan ngay waxaat tey yeneen jeunes yi xam ne peut-être yoon bi ñu jël baaxul, lan nga leen wax pour ñu xool ci Yaxya?
Waaw, yoon bu baaxul moom ñun ñëpp a ci nekk, ndax jëw baaxul te ñun ñëpp léeg-léeg ñu jëw, fen baaxul te ñun ñëpp léeg-léeg ñu fen. Ah, mere nit 24 heures baaxul, ci yoon bu bon la te ñun ñëpp léeg-léeg ñu def ko. Mën a dimbali nit aju ko baaxul, ci yoon bu baaxul la te ñun ñëpp koy def. Ah, xoolee nit bët beneen baaxul te ñun ñëpp koy def. Yaa ngi dégg, sol mbubb mu rafet sax nga yëg sa bopp ne am na nu ma mel sax, ci yoon bu baaxul la te ñun ñëpp koy def. Kon kay dañuy ñaan rek ñun ñëpp Yàlla jéggal ñu suñu ay nëngate, ah, xiir ñu ci boppam ñun ñëpp. Waaw, ndax léeg-léeg nit nga gis ko fenn bay jàpp ne fu baaxul la nekk, fekk Yàlla moo ko fa samp. Ndax Yàlla day jël lëndëm génnee ci leer, jël leer génnee ci lëndëm. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dinañ ko topp di ko darajaal et tout, te biir bi yëpp lëndëm la. Nga gis koo xam ne yaa ngi koy séen sax xëy na muy dem ci baar bi, te biir bi yëpp leer la. Kon nañu góorgóorlu ku nekk rek. Li may wax sama bopp laa koy njëkkee, ndax man sama bopp am na ay yoon yu baaxul yu ne ci man boobu ba tey may bëgg mu dañ, mënul fexe ba dañ, ba nga xam ne bu ma ciy jaar du ma ko tey, ndax Yàlla moo ñu bindee noonu ci matadi. Kon ñun jeunesse bi yëpp, Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax ñu nekk ci, ndax Yàlla ku mu dimbali rek nga mucc, te jàmbaar amul, ndimbal moo am. Ndax bu ma toogee ne gaa yi jaar fee jaar fee, day mel dama faa nekkul. Yaa ngi dégg? Waaw, kon ñun jeunesse bi yëpp ak mag ñeeg ñëpp, Yàlla nañu Yàlla dimbali, xiir ñu ci lu baax. Fii ndimbal rek a fi ne, jàmbaar jàmbaar amu fi, ndimbal rek moo fi nekk. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñun ñëpp ak fu ñu mënti nekk, ñun ñëpp mu dimbali ñu, waaw.
La ngay wax sa fan si ñu ci màggal gi?
Waaw, déjà defal nañ leen album bu tudd Serigne Touba rek. Ñu génne woon single bi mooy Baye Karim bi ñuy wax ku bëgg am am da ngay doylu te nangu liggéey boobu moo nekk single bi. Album bi war a ñëw, war a génn vendredi bi le 2 septembre incha Allah, page YouTube Ndiogou Afia à partir de 15 heures. Mu nekk album boo xam ne jàpp nañ ne bari na ay Boo pour man album bi yëpp ku ko am dina mel ni album bi dina la yóbbu ci ay voyage yu sori. Jéem nañ ci, wax nañ ci, lépp lu ci nit dégg muy lu baax luy jariñ rek, nañu xam ne ci biir Sëñ Touba la ñuy rootee. Bu ñu góorgóorlu woon gën a xuus sax mën nañ root lu gën a bari, waaye dañoo yaafus. Waaye Sëñ Touba daraam ndawul, moo tax loo fa cof rek mu mel ni lu rëy. Luñ ci dégg loo xam ne baat bu baaxul la, ñu xam ne ku matadi moo doon wax. Mais daal album la boo xam ne Sëñ Touba rek la tudd, ndax man Sëñ Touba rek laa am, Sëñ Touba rek laay dund. Du ma way ko dul Sëñ Touba, du ma dund lu dul Sëñ Touba. Maslaaw ma ci, xooluma ci ku ma mere, xooluma ci ku ma jàpp. Man Sëñ Touba rek, Sëñ Touba rek, Sëñ Touba rek, Sëñ Touba rek.
Ñu ngi lay jaay.
Afiya.
Bokk ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziara. Tur bi naka la?
Man a
Yaxya Afia, ñu ngi lay nuyu baax di la ziara. Ñu bëggoon a xam lii nga xamante ni moom nga taxawal, programme bi nga xamante ni bii tey jii dañ koy amal fii ci Golam, kañ nga ko dala taxawal?
Bi depuis daaw laa ko tàmbali, bii mooy deuxième édition bi quoi.
Ah, bi mooy deuxième édition bi.
Waaw, bii mooy deuxième édition bi quoi.
Léegi Afia war a fay ñëw def fi ay jàng yu amam solo.
Waaw, tey Ndiogou Afia war ma seese mi, war ma defal ay jàng quoi.
Waaw, ñu bëggoon a xam sa digganteeg Afia naka la demee ba tax na nga mën ko indi ci suñu zone bi.
C'est que Ndiogou sama xarit la, sama fan la, dama ko daan seetaan mu neex ma lool. Waaw, si la ñu xamante quoi. Xam nga rek nit moom boo nekkee leen nga gëm ko rek, lu ne dara du la jomb quoi. Mu la ma daan seetaan Festival Salaam, may dem di ko seeti, di ko suivre affaire yooyu noonu quoi. Mu nekk sama mbokku taalibe tamit, mu bëgg lool ak ni mu yoonu Sëñ Tuubaa bi affaire noonu si laa ko bëggee, ak yoonu Sëñ Afia bi mu def noonu si laa ko bëggee quoi. Moo waral lii quoi.
Moom moo waral lii.
Waaw.
Nga taxawal lii, fexe ba invité ko mu ñëw.
Incha waaw, loolu waaw loolu.
Di fi def ay programme.
Di fi def ay programme.
Moom bi mooy deuxième édition bu mu fi def.
Waaw, bii mooy deuxième bi.
Naka nga gisee woon première édition bi ak lii nga xamante ni yaa ngi koy waajal te mu ngi ci yoon bi di ñëw itam?
Waaw, sant Yàlla, sant sama waajur bu baax a baax, lépp moom la quoi. Sant Sëñ Baara Afia ak sama sëriñ, Yàlla na fa yàgg lool. Waaw, démb nii la demee woon daaw, ñu def cant, macha Allah, affaire bi ne gars yi ñëw laajaat ma ko, ñu defaat fi ay cant quoi, comme que tey quoi Ndiogou Afia war ma seet sa tey jii fii si Golam.
Lii bi nga ko tàmbalee taxawal ak léegi, fan la la jëlee ak fan nga xalaat ni fan la la jëmee lii?
Ah, mais yokk ko si kaw si kanam rek. Fi ma ko bëgg a jëlee mooy ko jëlee ko fi yóbbu ko fa sore sore, jëm ba nga xamante ni dama ñaan Yàlla mu si dem ba nga xamante ne ni dañ ko yóbbu ay Sorano wala feneen Grand Théâtre, affaire bi dem ba riche quoi. Waaw, di ko sante waa Golem bi yëpp ak sama waajur yëpp, waa Jandeer yëpp.
Ñu gis ni Ndiogou Afia ñi ko bëggee invité bari na, yow nga fexe ba jot ci moom ba mën koo invité mu ñëw fii ci Touba Golam comme ni nga koy waxee. Yow naka ngay dundee loolu ak doomu aadama yi ci penc mi ak nit ñi nga xamante ni bi ay murit lañ comme yow, bëgg lu mel noonu te mënuñu koo am, naka ngay dundee ak ñoom?
Waaw, sëñ Ba dañoo bokk lu ñu mën lu séddoo quoi, mooy sëñ Afia Mbacke, dañ koo bokk, mu nekk suñu wasila, di ko ñaan Yàlla. Waaw, sëñ Bara Afia yàgg fi lool, sama sëriñ. Waaw, loolu ñu bokk la nga xam te Ndiogou tey jii boo ko doon déplacé di nga fere si moom lu bëri, mais kooku dafa yaa dama bëgg yàgg a topp si affaire am, topp lépp li mu def lépp dama ko bëgg quoi. Loolu moo tax quoi, xam naa ñi ko bëgg a jot bëri na lool, mais jot ko tamit du tax nga am li nga bëgg ci moom quoi. Mais am loo xam ne da nga koy gëm rek, Yàlla fekk la ci quoi, loolu la quoi.
Macha Allah. Léegi dañu gis ni affiche yi, ñu gis ni Ndiogou Afia ak waa ëhlu màggal gi. Waa ëhlu màggal gi ñoom ñooy ñan?
Waa ahlu màgg mooy suñu daayira Baara Afia quoi, loolu mooy ahlu màggal Touba. Waaw, suñu daayira bi noonu la tuddee, ahlu màggal. Waaw, noonu la tuddee.
Ñoom ban taxawaay la ñu am ci lii xew tey?
Waaw, ñu ñoo bokk suñu sëriñ, bokk ahlu bi, bokk sëriñ Baara Afia, moo waral ahlu màggal bi ñoom. Waaw, incha Allah, waaw.
Léegi ñoom taxawaay biñ ci taxaw ci programme bi, ndax yow yaa jël lépp di ko ang wala ñoom itam ñoo ngi ci sa ginnaaw di ci?
Dafa nekk ni ñoom bis day ñëw, xam nga kenn ay si ñoom ñu dem seeti leen, maanaam daayira la. Waaw, ci daayira la quoi, loolu moo waral loolu.
Léegi nan ngeen di waajalee màggal gi ak Ndiogou Afia fi mu toll nii?
Waaw, di invité ñëpp xayra rek, di invité ñëpp fële Ndindi Afia quoi. Màggal gi ñu léegi foofu lañ koy defee quoi, Ndindi Afia quoi.